Bismillah mbokk yi, ginnaaw bu ñu nuyoo, ñu ngi ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Tazawudu Sixaar. Tey mooy suñu bind 13 ci téere bi. Kon bismillah, ñu ngi war a tàmbalee faslun fil yawmil aaxir. Kon faslun li ab dog la, fil yawmi ci bis ba, al aaxiri bay aji mujj. Kafaana Yàlla na nu fegal allahu Yàlla taala kawe na ahwaaluhu ay tiitam. Bunt bi moo lay jàngal yawmal xiyaam lan lañ ci war a gëm ak naka lañ koy defee. Suñ sëriñ bi teg ci ñaan suñ boroom musal ñu ci tiit yi nga xam ne moo fay xew. Mu teg ci ne imaanukum seenu gëm bil yawmi ci bis ba tasdiixun moo di dëggal bi, tasdiixun moo di dëggal bihi ci moom, wa billadi ak ci li nga xam ne xad tawaa làq na ko fan tabihi na nga yow. Kon yawmal xiyaam dañ koy gëm ne bis la buy ñëw boo xam ne suñ boroom rek moo ko xam, gëm ko gëm gu dëggu nag, ndax daa bokk ci yi nga xam ne Alxuraan da koo saxal. Ndax wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli waaye wal yawmil aaxiri kon faqad dalla dalalan. Loolu Alxuraan ko tudd. Kon mu bokk ci yi nga xam ne dañ ko war a gëm. La fay xew itam danga koy gëmaale, mboolem xew-xew ya ko fa war a xew danga koy gëmaale. Am na yu ci sëriñ bi tudd, moo tax mu teg ci ne kan nasri niki tasaarooga, wal xasri ak pangma, wakal mizaani ak niki balance ya, wal xawdi ak déegub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wal janati ak àjjana, wal niiraani ak sawara, waka siraati ak niki saraat, wal muruuri ak romb ga, wal xisaab ak reglema, waka safaati nabi ak niki tinum yonente bi wala rammum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wal xiqaab ak mbugal ma. Bokk na ci yefay xaw mooy nasr, buñ ko waxee tasaaroo ga mooy buñ woloo buftu bi noonu ñuy génne suñ bàmmeel yi mel ni ay njéeréer, mooy nasr tasaaroo. Pang ma buñ ko waxee xasro mooy jiital gi ñuy jiital ñu war a dem ci penc ma ñuy àttee, loolu mooy am pang. Ak ñu gëm ne itam am na balance yu xereñ yoo xam ne ci lañuy peesee jëfi nit ñi, mboolem mbindeef yépp. Képp koo xam ne sa lu baax ëpp na, alhamdulillah, àjjana mooy doon sa kër. Waaye képp koo xam ne sa lu baax daa gën a tuuti, wala yaasu billah, bu la yërmande suñ borom dabaatalul, sa kër mooy sawara. Ñaan suñ borom musal ñu ci. Bokk na ci yi nga xam ne dañ ko fay gëm mooy dégg bi nga xam ne suñ borom moo ko xéewale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy déggu kawsar, inna a'taynaakal kawsar ila axiril aaya. Te ñu wax ne dégg boobu la dégg la boo xam ne képp ku ci naan ci bokk ci xeetu yonent bi dootoo marati. Wax nañ nag lii tax sabab, bokk na ci liy sabab man cee naan mooy sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey wattandiku bidaa. Sëriñ bi waxoon na ci téere ba ci des, dañoo jël yiw yépp dajale leen ci topp sunna, waaye mboolem ay yëpp dañ koo jël dajale ko ci topp bidaa. Bokk na yi ñu ciy gëm itam àjjana ak sawara itam. Bokk na ci yi ñuy gëm itam mooy siraat, xam ne balaa kenn dem àjjana wala sawara siraat ngay jaar. Nit ñi nag léeg-léeg moom tubaarkàlla xësa yi bëri na def nañ nangam siraat, waaye sëriñ bi li mu wax nii im fa niñ bokk na ci ñi balaa kenn dem fenn ci ñaari kër fi ngay jaar mooy siraat. Kon bokk na ci yi ñu war a gëm. Ak romb gi ñu ciy romb itam mu ngi noonu sax tubaarkàlla. Kon jàpp ne balaa ngaa dem àjjana wala nga dem sawara moom balaa nga cee dem fenn danga ciy romb. Te xadis bu wér itam sax na ci yonent bi di si wax ne kenn ku ne ni sa jëf ni mu toll noonu nga ciy jaaree. Ñii dañ ciy jaar mel ni xefa xippi, ñu mel ni melax, ñu mel ni kenn, ñu mel ni ko xaasifin, mel ni dën ak dënn gu fàq, ñi nekk ci kaw diraam tubaarkàlla. Yàlla ñu suñ borom boole ci ñay mel ni am melax ci barke sëriñ bi. Réglé itam ñu xam ne am na fa, suñ borom moo ko wax inna allah sariul xisaab. Xëy na sax réglé moom balaa moo am dina yàgg lool, taxaw bu yàgg ba yonent bi moo ñu tinu, mooy tinu mu mag mi. Loolu itam dañ koy gëmaale. Ak jëm na itam mbugal itam dana fa am, ñaan suñ borom musal ñu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg si yoxaasabu def na xisaabanteeg almaru cem sax alal xitmiiri ci xitmiir, ma al fatili ànd ak fatil, wa alal naqiir ak ci naqiir. Nee na nit ki danañ xisaabanteeg moom ci lu toll ni bu defee lu baax, lu toll ni xitmiir wala lu toll ni fatil wala lu toll ni naqiir, lu mu ci def ci lu baax dinañ ko ko fay, waaye safaan ba itam bu ko defee dinañ ko ko fay. Loolu mooy toog loolu ci alquran, fa may yaamal misqaala sarratin xayran yara, waaye wa may yaamal misqaala sarratin sarran yara. Mu ñëw firi la lan mooy xitmiir ak lan mooy fatil ak lan mooy naqiir. Mu ne wal farqu teqale ga bayna luxati naqiiri ci diggante luxati naqiir, maanaam baat bi li muy firi ci luxa moom naqiir, wa luxatil fatili ak luxatil fatil.
Wal xitmiir ak xitmiir, baat yooyu li ñuy firi ci luxo moom lañuy firi, maa am nañ teqale la wax. Wal farqu bayna luxati naqiri, kon am nañ teqale ñoom ñett. Moo tax mu ne naqiruha naqiir seen sëhru nawaati mooy bitib kemb ba. Wal fatilu fatil nag yakunu dana nekk fii batniha ci biiram. Mayis na nga ràññeele yaa nabilu yow aji xelu ji. Daa mel ni foofu la paas bi yem nag, waaye bu mënoon a yem bi ci kii moom mooy dàq ndax ñu boole ñett yëpp, waaye mën nañ ko bàyyi ba ñëwaat. Kon naqir buñ ko waxee mooy xar-xaru tàndarma. Tàndarma boo ko xoolee saal bi xoox bi nekk ci biir, xar-xar boobu ci nekk, loolu mooy naqiir, xar-xar boobu. Bu ñu waxee fatil nag, biir xar-xar boobu boo ko xoolee dañ ci gis genn wëñ gu weex gu ndaw gu sew ci biir, dañ ko gis ci biiram moom it. Kon loolu wëñ googu noonu mooy fatil. Ñaar yooyu la wax nag ak xitmiir ma la ñuy fi nekk ci kanamam. Xitmiir moom moo gën a neex xàmmee, mooy boo xaree tàndarma bi nag lu weex liñ ciy gis, léeg-léeg mu ànd ak saal bi, léeg-léeg mu ànd ak ñam bi ñuy lekk, te ñenn ñi naan boo ko lekkee day waral biir buy metti. Loolu mooy xitmiir. Ñetti yooyu lañ wax ne loo ci yoreel nit, loo ci jëf, maanaam bu dee lu baax la, lu mu tuuti tuuti dinañ la ko fay, waaye nag bu dee safaan itam kadalika dinañ la ko fay. Kon daa mel ni bind bi foofu la mooy mayis yaa nabil. Ñu taxawlu foofu di jéggalu axtaa yi ci am njuumte yi, ku ko déglu rek loo ci kii nga jubbanti ko te xam ne ab donga la buy jéem. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix, di wax in uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.